Xam dafay logique.
Naka mu?
Sant sant kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Voilà, damaa bëggoon ñu waxtaan, ñuy tëj micro yi, ma wax la lu dul dañ ci affaire bi lépp ni mu demee.
Waaw, bisimilah.
Parce que nit mënu cee xam ba gën ma cee xam dara. Eva mi génn daan ni Bamba da koo yàqtaan wala da koo def nangam, bi muy ñëw fara ma fekk.
Ay waay caabi.
Kiya.
Man de kooku.
Man ak moom tasante nañ fa. Yaa ngi dégg? Bi ñuy ñëw ñoom, daanaka bu ñuy dem sax Bamba da leen di may paas ndax yoruñu lu ñu fayee Bamba. Femme bi nga xam ne nag moo njëkkoon a génn premier jour ba doon wax loolu di yàq deru Bamba, comme si que Bamba daf ko doon violé, dafa jël loxoom dugal ko ci awraam, nangam ak nangam. Femme boobu ci wàllu boppam li mu wax waxu dëgg, parce que bi mu ñëwee kër Bamba, yaa ngi dégg, yorut xaalis, ticket la dagg 10 000 francs. Bi mu daggee ticket 10 000 francs, dugg ci biir ni carrément dafa am ay problème. Problème yi mu am, expliqué ko Bamba. Bamba wax ko nangam laa koy liggéey. Mu ni ko sëñ bi, man de dafa am ci beneen sëriñ bu ma njëkkoon a dem. Sëriñ boobu ma njëkkoon a dem, lii la ma wax, lii la ma wax, wax a wax ba yeggal, moo tax yoratuma dara, amatuma xaalis, maa ngi nii ñëw, paas sax yoruma ko. Ci la Bamba génnee, ki nekk ci biti muy secrétaire mu génn, Bamba may ko benn garab. Bi mu ko mayee benn garab, foog ni femme bi dem na. Moom femme bi de, bi mu ko mayee garab, foog ni femme bi dem na. Femme Bamba duggaat ci biir fa, fekk am na ku mu waroon liggéeyal, war a ànd ak moom àll ba. Kooku sax ab militaire la, du ma tudd turam. Ñoom bi ñu paree dem nañ di corrompre militaire boobu pour militaire bi faral leen. Militaire bi ni leen li ngeen wax du dëgg, te fu ma Bamba woo dinaa fa ñëw, dinaa wax lépp dëgg la. Bamba nag day xaar justice, parce que justice lay teg lépp pour mu leer, pour keneen ku ciy waxaat nga wax ci lu leer, ndax ñoo ngi dugg ci live fi di xool ku ci nekk la muy wax, ñoo ngi dugg ci TikTok bi di xool ku ci nekk la muy wax. Ñi ci wax ñëpp dinañ taxaw ak procureur, dinañ taxaw ak justice.
Léegi xaaral nag, wuy ma, man moom xaaral ma dog la foofu. Man moom dinaa ci wax, du procureur, du juge, du commissaire, du kenn. Man dëgg rek laay wax. Waaw, léegi mën ngaa eggale, comprendre nga? Waaw, menaces yi moom da menacé ko feneen rek, mais pas fii tamit. Wax dëgg Yàlla, fii moom mën nañ laa déglu nga wax, mais na tegu ci yoon rek, comprendre nga? Waaw, buñ ci menacé kenn. Waaw, mën ngaa tijji sa micro.
Yaa may dégg?
Mën ngaa tijji micro bi, waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi femme boobu ci wàllu boppam, bi Bamba génnee gis ni demul. Bamba ne ko: "Ah yow, dama goo ba léegi nii." Wallahi azim, femme bi ne ko: "Ah man nee naa aw ma sax paas." Bamba moo ko may paas. Te moom nee na fay na 100 000 francs ak 10 000 yim dagg ticket, muy 110 000 francs. Léegi ñoom, pour ñoom, sëriñ bi nga xam ni nag moo teg transaction bi yëpp, temps yi yëpp moo ngi woon ci live fu Bamba. Gis nga femme Eva boobu noonu, kii man turam sax laa jàpp, kii yaa Saliou moom. Temps avant kan bi la ko Bamba def li mu ko def, nee na waa léegi lan moo tax bi kan bi daw même pas ay une semaine, vidéo mi démb la ko dindi, moo ngi toog kër Bamba di vidéo Bamba naan ko Yàlla may la. Léegi lan moo tax Bamba siiw, nit ñi nangam nangam, moom démb démb la supprimer ay vidéo am. Kii bi mu duggee wax ba pare la profité supprimer ay vidéo am. Avant moo supprimer vidéo yi, vidéo yi am nan ko, parce que man nandite laa, da xam naa ne day supprimer vidéo yi, parce que mënut a wax loolu ba pare ëlbatiku ay vidéo am, nit ñi di dugg ci compte Bamba di ko fa fekk, ci compte am di fa fekk ay photo Bamba wala ay vidéo Bamba yu muy taggee Bamba. Sëriñ bi nga xam ne nag moo créé loolu lépp, xam nga lu mu joteeg Bamba, moom bëggoon naa mu dugg ci live bi dégg li ma koy wax, jabaram dégg ci. Mohamed la tudd. Mohamed boobu noonu, li tax mu am ak Bamba problème bi mooy dafa am ak jabaram problème, parce que nee na gorom buggul digganteem ak jabaram. Bi ko gorom buggul, mu ñëw ci Bamba pour Bamba effacer ko gorom. Bamba di ko dawloo, topp na ko Mbuur. Mohamed lii Yàlla na ko jot. Topp na Mohamed, topp na Bamba Mbuur, topp na ko Dakar. Bamba di ko refuser naan ko jékkooguma ko. Bi muy mujj kër Bamba lay génn naan kii dinaa détruire life am. Audio yim audio moo ngi nii ci man. Bu ma la mënoon a jox sama numéro ci live, dama lay jox sama numéro ci live. Su ma paree envoyé la audio yi nga am preuve, parce que bu ma duggee di wax ak yow dama la koy wax. Pour audio ah woo na tamit militaire bi nga xam ni moo fekkoon mbiri, parce que ñoom ñaar, pour ñoom dil bi ñoom ñaar kese la, ñoom ñaar doo nga ko fekkee. Biñ foogee ni ñoom ñaar doo nga fekkee dil bi ban teg seen dil, après par la suite lan xalaat ni naka te am na beneen militaire bu fa nekkoon.
Mën nga ma
Ñu woo militaire bi, bi ñu woowee militaire bi.
Mën nga ma bind message.
Bada.
Mën nga ma bind message, waaw.
Ziar naa la.
Mën nga ma bind message, Birane, waaw.
Léegi bi ñu woowee militaire bi, xaaral ma yeggale yaay booy, damay wàcc. Bi ñu woowee militaire bi ni ko carrément soxna si.
Non, xaaral, xaaral, bul wàcc, xëy na moom daa am lu mu bëgg a leeral foofu.
Ok.
Mën naa Leenaatu, waaw.
Waaw, na wax, waaw.
Voilà, ziar naa la mon frère Bada.
Waaw.
Xam nga lu ma bëgg a xam. Waa léegi Bada, yow sëriñ nga.
Waaw.
Dama ñëw ci yow. Say gàddu ko, lu tax ñu récupérer ay téléphone ni ci bunt bi? Muy benn. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Man Bamba, wallahi azim, dama ko gëmoon ba match yi dañuy wax, ma ne leen Bamba lay xaar mu wax. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Mais ana yow, nit ki ñëw sa kër ne sëriñ nga, ngay récupérer ay téléphone am ci buntu muy benn.
Ma chérie, est-ce que loolu dëgg la?
Adduna bi yëpp.
Est-ce que loolu dëgg la?
Dama lay laaj yow ndax ñëw nga fa ñu jël sa téléphone?
Est-ce que loolu dëgg la ba pare?
Yow dugg nga fa, yow ñëw nga kër Bamba?
Est-ce que yow ñëw mës ngaa ñëw kër Bamba ñu nangu sa téléphone?
Nan dégloonte.
Mës ngaa ñëw kër Bamba ñu nangu sa téléphone?
Nan dégloonte, nan dégloonte rek, nan dégloonte bu ko defee ñu
Ba ngeen di wax, madame, ba ngay wax dama laa déglu.
Non, liñ lay laaj damaa bëgg nga tontu ci. Boo ci mënut a tontu du ma continuer ak yow. Dama ne ndax yow da nga ko dégg noonu wala da nga dem kër Bamba ñu nangu sa téléphone?
Birane, Birane.
Non, dama koy laaj Bada.
Birane, xaaral.
Xam nga dañuy wax lu logique.
Waaw Birane, xaaral ma expliquer rek fii.
Waaw, moom ndax dafa ñëw kër Bamba wala Waaw, dama ni moom damaa bëgg mu wax ma ba xam ma riirandoo bi la dégg wala dafa ñëw kër Bamba.
Xaaral ma expliquer, xaaral ma expliquer rek. Birane, xaaral Birane, loolu dinañ ci ñëw, defal ndànk, xaaral ma expliquer rek.
Sëñ bi.
Fii dëgg rek ni àtte, déglu ma, man farlu ma kii, farlu ma kaa.
Tëj naa micro bi, na wax, tëj naa micro bi.
Sénégalais yëpp ñi ngi déglu yéen li ngeen di wax ni yëpp, sénégalais ñoom ñi ngi déglu te sénégalais yi am nañ xel, waaw.
Man aw ma ku may xaaral. Xam nga yéen. Xam nga yéen.
Am na sax ñoo xam ne liñ ci comprendre
Ab ndaw bu yebal ku la joxoñ, gis nga ku la joxoñ fu mu bëgg, ku lay jox fu mu bëgg nga xool rek ngay xool. Dama ne c'est pas logique nga dem kër sëriñ mu ne la andi say téléphone ci buntu bi. Mësuma gis ci àddina fu ñuy fajee di la macculoo ay awra. Il faut qu'on arrête. Te ngeen di yëg ci live yi di jëm a justifié wu, mais pourquoi Bamba du yëg justifié wu? Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Bamba dafa juum. Nit nag mooy juum, na toog baalu àkk ne man kat lii ak lii maa ngi ciy tuub. Bu dee moo ko def, man du ma ne moo ko def parce que kii, mais man li ma ci tikkee mooy téléphone yi ñuy jël ci buntu yi. Nit ki mënoo nekk
Kon wàccal live bi. Bu dee amoo loo ci liir, bu dee amoon la leer, da ngay wàcc live bi.
Du ma ko wàcc.
Bada.
Du ma ko wàcc.
Man dama dugg di waxtaan ak yow. Waa déglu man, waa man bu dee amul lu ko leer mënu maa wax ak moom wala ma wàcc live.
Waaw, léegi Birane, ñëwal léegi.
Parce que fenkat nga.
Xaaral, non, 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 soxna si, bu ko saaga, defal ndànk rek, xaaral, defal ndànk rek.
Eh.
Bul def loolu moom, déglu ko rek.
Bada, merci beaucoup. Non, dama koy wax.
Bada.
Ñii dañu
Waaw.
Man dama dugg di wax ak yow.
Waaw, dëgg la, ñëwal.
Bamba, affaire yi dafa nekk ci loxo yoon, ñu tere ñu ni ko bul génn. Suba nag incha Allah dina génn moom. Bu dee dëgg la nit ñi dinañ xam, bu dee du dëgg nit ñi dinañ xam. Yaa ngi dégg, man dama dugg di wax ak yow comme frère parce que ay preuve laa lay jox. Mën naa la jox sama numéro, envoyé la ay audio, ay preuve fi ñu corrompo ñëpp.
Non, da ngay jël sama numéro nga envoyé ma.
Ma envoyé sa numéro lan la?
Moo nekk sama TikTok, mooy 77 829 38 38.
Moo nekk ci biir sa TikTok bi nii?
Waaw, 77 800.
Dinaa ko jël envoyé la ci message WhatsApp, envoyé la preuve yi.
Waaw.
Ñoom bi ñu tegee scénario boobu noonu ba pare, pour ñoom pare nañ ci. Kon boog jeex na naka te am na benn militaire bu ko fekkee. Militaire boobu noonu lan fexe ba woo ko téléphone. Bi ñu woowee militaire bi téléphone di ko jéem a corrompre, militaire bi ni leen du ma ci wax. Ndax lii ngeen di wax du dëgg. Amul, du dëgg, fekkeewu ma ko. Te femme bi bi muy dugg fa la ma fekk, bi muy génn fa la ma fekk. Léegi bi leen militaire bi waxee loolu, militaire bi ci boppam moo fexe ba woowaat ñu téléphone ni ñu man kat samay garaat mayu ma may génn di wax. Yaa ngi dégg? Ni leen samay garaat mayu ma ma wax. Mais bu ma samay garaat mayoon ma génn leeral mbir mi, damay génn leeral ko. Mais bu Bamba demee ci yoon, fu ma woo ma fekk ko fa. Bamba nag suba incha Allah war naa jàkkaarloog procureur rek ñi mu war a jàkkaarloo moom dina dem. Parce que tamit nitu yoon la, du question que dañ koy waxal rek mu génn. Kilifa la, topp réseau yi, ku nekk mu wax di wax, bu yàggee sax ñu ni moom la. Nan waxante dëgg. Dañ ko tuumaal, dëkk bi dafa am yoon, day jaar ci yoon ba xam ni mu war a mën a def ba yoon bu dee ñoom ñoo am dëgg, ñëpp sénégalais yëpp yoon jël Bamba tëj ci kaso bi, xam ne Bamba nekkul ci dëgg. Man défendre ma de, bu dee Bamba nekkul ci dëgg, yoon jël ko tëj ci kaso bi, nit ñi xam ne du ñaankat, ñu bàyyi ko. Bu fekkee ni nag ñee ñoo nekk ci Bamba nekk ci dëgg, ñu jël ñee tëj ci kaso bi, ñu bàyyi yàq deru doomu aadama. Man foofu laay waxee, mais du question que damay défendre kii wala du ma défendre kii. Pa ba waajooju noonu.
Sëñ Bada, nuyu naa la waa, yaa ngi ci jàmm.
Yaa may dégg?
Waaw, xaaral ma.
Waa jooju noonu bi mu demee pour ñu éliminer ko goro bi, Bamba di ko dawloo, Bamba jëlu ko, Bamba jëlu ko, Bamba jëlu ko, Bamba jëlu ko. Ci la commencé di def yi muy def. Bamba ñoom ñaar joxante wuñ sax xaalis. Audio yi muy waxee naan yéen ak may dawloo, gisuma leen ak nangam, audio yëpp a ngi fi. Mënut a gis Bamba parce que li mu bëgg Bamba defalu ko, dañu ko éliminer ma sama goro. Bamba reyut nit, mënut a rey nit. Yàlla suñu borom mooy rey, moom moom bakkan. Bamba bu weesoo ginaar yi ma gëm ni nit ñi mën nañ koo rey fii, comme Yàlla wormaal ñu ko ñu koy rey, góomu ni mën naa rey nit parce que Yàlla moo yor bakkanam. Bu ko naroon a def te Yàlla àndu ci du am, parce que balaa rey kooku kon Yàlla rey ko. Voilà, moomut bakkanam bay moom bakkanu kenn. Mais le problème qui se pose mooy nit ñi dañuy wax lu logique.
D'accord.
Wax loo xam ne mooy
Léegi xaaral nga teg foofu sa baaram.
Bada, mën naa am lu ma laaj tuuti
parce que man cas bi ba tey man comprendre ma ko carrément carrément quoi. Waaw.
Bada, ma laajte tuuti bala ngaa wax, ma laajte tuuti Birane.
Waaw.
Birane, naka mu lépp jàmm?
Sant Yàlla.
Yow, gars yi xam ne ay victimes yi yëpp.
Waaw.
Seen témoin mooy bi leen Bamba di faj, ci néeg la leen di fajee.
Waaw.
Léegi yow, ndax da ngay nekk ci néeg bi bu ñuy faj wala du boo fa nekk?
Dan fay nekk, day am ku fay nekk, Bamba kese du fa nekk.
Non, yow laa wax, yow yaa ngi ci biir néeg ba.
Dama ni da nga bëgg ma wax la
Non, dama laa posé question. Non, xam nga da ngay ñëw di layal Bamba. Da ngay tontu ci li lay laaj.
Laaj lu ma ko de. Waaw, da nga bëgg ma tontu la lu leer, tontu déglu.
Waaw.
Boo ma nee ndax yow dong fay nekk, dama naan la man du ma fa nekk. Mais dama lay wax ni du Bamba kese.
Léegi yow doo fa nekk. Waaw, léegi xaaral, Yow lu tax nga Non, da nga xaw a agressif.
Defal ndànk, dama lay expliquer. Dama lay wax ni du Bamba kese mooy nekk foofu.
Oui, ma sànq da ngay wax ñu tëj ci micro, da ngay noppi tamit.
Waaw.
Xam nga yow doo fa nekk.
Waaw.
Doo fa nekk. Nekkoo ci biir néeg ba. Alors yow ban maqaama wala yow da nga am benn daraja ba lay xew ci néeg bi da nga koy xam?
Bamba kese nekku fa.
Non, xaaral rek, man yow laa wax. Léegi ñu nekk ci néeg Waaw, xaaral, xaaral, Tëjee si micro, tëjee si micro.
boo ma nee déedéet, man boo ma waxee déedéet.
Bu fekkee li ngay wax dëgg la, da ngay déglu. Boo agressifee nii rek, ça veut dire que li ngay wax du dëgg. Da ngay déglu, booy wax dañuy noppi. Yow fekkee yow nekkoo ci néeg ba, nekkoo ci biir néeg bi, du yow yaay layal Bamba. Da ngay bàyyi nday mbi gi ñëw yéeg ci live bi layal boppam, wala nga bàyyi ko ba mu dem police, police àtte ko, ñu xam fa la dëgg feeñ. Du yow yaay ñëw fii di layal. Comme yow nekkoo ci néeg ba, duggoo fa, xamoo lay xew ci néeg ba. Birane, nit du naa feq, toogal ci suuf man noppi.
Mais cas bi Aziz la wala Bamba?
Dégg nga. Ok Bada, loolu laa doon wax, maa ngi wàcc, merci. Naa feq ngeen trop.
Sëñ Bada, xamal lu ma dugal. Xamal lu ma dugal.
Non, da ngaa naa feq rek.
Sëñ Bada, xamal lu ma dugal.
Amoo loo fi wax.
Non, bu ko wax loolu sax garaaw, yow koy wax nga pare.
Non, parce que xamul tax Bada luy xew ci néeg ba moom nekku fa. Léegi lu tax mu bëgg a weddi moom ni nit ñi di wax?
Mais comme posé nga ko question Baax na.
Mais arrête. Benn instant quoi.
D'accord.
Yow yaa ngi ñëw boobu ba léegi dara te yow nekkoo ci biir néeg bi. Yow Bamba buy màccaloo xale yi nekkoo fa, da ngaa toog ci néeg bi.
Mami Kara, ziar naa la. Oui, mais c'est bon.
Bada, noo def? Ziar naa la.
Jaajëf, ziar naa la baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant bu baax. Ah mami, looy wax ci kii bi? Xam nga man lu ma maîtriser wul nga du ma ci mën a sori moo tax.
Sëñ Bada.
Waaw.
Dama bëggoon nag yow bi nga xam te ne yow yaay yor sa live bi. Nga maîtriser live bi, nit ñi mën a wax lu ñu comprendre, ñu Sénégalais yi mën a comprendre, parce que toogoo jël sa temps taal sa live ci ay waxu neen.
Loolu la. Dëgg la.
Ndax à chaque fois pour man nit boo taalee sa panel war nañu fa jëlee lu am njariñ wala ñu jëlee fa loo xamante ne nii mën na dugg ci boppu nit. Ndax gis nga wax bu yenu maanaa ak wax bu yenu bu maanaa, nit ñi xam nañ ko. Ndax man tey, je pense que ne tey lii nga xamante ne mu histoire bi ñuy wax nii, su fekkee am na benn vent tey, la moo tax femme bi génnul avant déclaré ko? Pourquoi mu toog ba tey ba instant bii nii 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 mu soog ko déclaré? Man souci boobu laa am depuis avant-hier ba léegi, may posé sama bopp question boobu. Parce que man dama nekk ni koo xam dama mature mature boo xam te ne tey su ma nit defee loo xam te ne nii waruma ko def, dinaa génn, ma génn ba ñëpp xam ne génn naa. Ma ut wallu ba ñëpp xam ne ut naa wallu. Mais depuis lors femme bi génnul. Ba jusqu'à présent tey muy soog a génn. La moo waral génnam tey ak la moo tax avant génnul woon? Sëñ Bada, nañ waxante dëgg. Gémmiñ bu waxul dëgg, sëñ Bada, wax fen. Ñun tooguñu fi di juger, yow toogoo fi di juger. Faraloo ma Samba, faraloo ma Demba, xam nga faraloo Bamba jigi, faraloo femme bi. Juste que ni fu dëgg féete ak fu dëgg nekk, yow foofu ngay xool, lool ngay wër.
Kese.
Bu dëgg bi lee sa bopp nga soog a mën a taxaw nag wax li nga xam te ne mooy sa xalaat. Mais actuellement mënoo ko wax Yàlla mooy sa xalaat te xamagoo fu dëgg bi féete.
Déedéet, man du ma def.
Vrai ou faux? Nañu waxante dëgg rek, Bada, nañu waxante dëgg rek. Voilà, parce que gis nga man ni ma gisee nii, dama nekk ni koo xam te nii man fu dëgg nekk rek fa laa féete. Man awma ku may faral ak ku may bàyyi. Sëñ Bada, foofu nga toog noonu, soo ceeb boo ko niinal sa bopp, kenn niinalu la ko, yaa koy niinal sa bopp. Nañu waxante dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Li ngay liggéey moo la koy may, li nga liggéeyal may la ko, ndax soxla woo alalu ña alalu kenn. Daje nañ Maroc, man ak yow. Daje nañ Maroc, boo ma xamul man xam naa la bu baax.
Ndeysaan.
Li ngay am yaa koy utal sa bopp, kenn mayu la ko.
Ndeysaan.
Toppoo ci ginnaaw kenn di ko maral taata, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Mais nag tey man je pense ñun sénégalais yi dañoo war a nekk, dañoo war a yeewu. Yeewu bu ñu war a yeewu mooy lan? Man du ma jug ngir takkal nit, wala mu jug ngir tuumaa nit, wala mu jug ngir xeex doomu aadama. Loolu du yëf gor, nit moomu loolu. Bu fekkente ne li nga xam te ne moom la ñuy wax Bamba moo ko def, na Bamba génn justifié wu. Léegi pourquoi xale bu jigéen bi bañ ko defee lii ba léegi moom génnu justifié wu, génnul wax, génnul réclamer, génnul def dara? Man franchement nekkuma ci camp wu Bamba, nekkuma ci camp wu xale bu jigéen bi, mais wax bi am na lu ciy louche, wax bi am na lu ci xaw a ñuul tuuti. Te man loolu mooy li ma jaaxal depuis barki démb ba léegi. Dama bëgg na sa panel bi, képp koo nga xam te ne yéeg na fi, mu wax fi fulla ak fayda. Képp koo xam nan na dérapé, nga wàcce ko, parce que sa panel yaa ko moom te kenn xamula ci ay caaxaana. Nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Man sama pare naa def sa numéro léegi.
Dama lay dagg foofu mami.
Naa def léegi sa WhatsApp, incha Allahu rabbi.
Baal ma. Mami, baal ma ma xuus foofu.
Mais képp koo nga xam ne fay wax waxu fulla wala wax waxu fayda, wàcce ko ci suuf.
Jërëjëf.
Parce que fii amuñu ku ñuy faral, ku ñuy bàyyi, kenn yoonu suñu ceeb. Ku ci nekk la ngay am yaa xam moom, yaa xamal sa bopp. Kenn am kenn joxu fi kenn lenn.
Waaw, dëgg gi rek.
Mais on s'arrête quoi, on s'arrête.
Allo.
On s'arrête quoi.
Maa ngi siyaar lépp jàmm.
Mami, baal ma foofu ma xuus. Mami, sëñ Bada, maa ngi lay ziar, di ziar waa panel bi yëpp.
Dimbal leen ma rek ngeen topp raa bi.
Bon. Waaw mami, ci li mu ñëw rek laay ñëwaat, ngeen jéggo, parce que ñun ñëpp ay sénégalais, ñun ñëpp ay jigéen lañu. Y a des choses yi nga xamante ne gis nga bu wax dofee, nopp yi koy dégg war a wér. Nañu waxante dëgg, ñun ay jigéen lañu. Man mami, fi mu daanelee fa laay commencé. Y a des choses yi nga xamante ne Sénégal dafa bëri lu muy bay bay, lu fa bëri lu muy nëbb. Lii am na loo xamante ne bu fekkee nit ki def na la ko, mu leer na la def na ko, def na ko, amoo ci benn regret bi ngay def, teel koo déclaré. Mais munoo bàyyi ba affaire yi dem ba durer ba yàgg, lépp ne kii nga jékki-jékki génn. Liñ nañu waxante dëgg, même xale bu ndaw tey buñ ko defoon, ñu xam ne lii du jëm kanam, bu boobaa day wax. Mais munoo dugal ay vidéo tey, suba nga génnee. Nañu waxante dëgg, ay vidéo yoo xamante ne ba nit ñi demee ba ñu commencé découvrir, nga bëgg koo génnee. Nañu waxante dëgg, fii kenn mënu fee juger kenn, kenn mënu ne Bamba moo def, kenn mënu ne gel bi moo nekk ci dëgg. Mais nañu waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Fii kenn fekkeewul. Man du ma ne amul, keneen du ne amul, keneen du ne am na. Kon ñoom ñaar ñoom ñoo xam seen diggante ak Yàlla la, ñoo xam. Affaire yi nañ ko teg ci yoon, comme yoon dugal na ci loxoom, nañu maanu bàyyi yoon liggéey liggéey. Man loolu laa amoon pour wax. Maa ngi jéggaluwaat bu baax ci ñi ma fekk dagg leen.
Merci, merci.
Salaamaaleykum Bara, maa ngi siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kooku kan la? Mor.
Naka yitte, lépp jàmm?
Ziar naa lépp jàmm kay.
Naka dóori?
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar baax a baax.
Yéen xale jigéen, ñaari xale jigéen wax ni yéen xanaa doo leen ay jigéen. Yéen seen moroomu jigéen génn, ngeen naan ay na diire 100 ans. Yéen xanaa doo leen ay jigéen. Ngeen def ñaata différent jigéen ñoo génn wax ko, ñoo xam ne ñoo bokk fu bokkuñu fuñ jóge. Te Bamba boo gisee xam ne sa waay lu muy wax du dëgg. Sa waay ñi génn, seen moroom jigéen génn wax lu leen metti, doo leen défendre. Ngeen xeex lii, ngeen war a xeex lu bon lii jóge fi. Kii wàll xale jigéen ñi feebar di def lu nekk lu bon lii ci réew mi, ngeen war a jàppale seen morom jigéen. Yéen seen doom léegi Bamba bu ko defoon seen doom dina leen neex, wala seen mag, wala seen rak. Loolu ngeen bëgg, yéen doo leen xeex loolu.
Wóor na la ne moom moo ko def. Yow wóor na ne moo ko def. Yow yaa ngi bàkkaar parce que dara wóoru la ci.
ñaata lu ñëpp waxay dëgg, lu ñëpp waxay dëgg.
Dara wóoru la ci. Gis nga nit ku nekk, gis nga nit li ñuy wax nit da ngay maanu.
Ma xam nga lii moo tax amoo leen xel, lii moo tax amoo leen xel.
Nit da ngay maanu. Yow li ngay wax tegoo ko fenn.
Lii moo tax amoo leen xel.
Li ngay wax tegoo ko fenn parce que yow fekkee woo.
Xam nga
Yow fekkee woo.
Sa micro nga bàyyi ko mu Ba pare.
Lii moo tax amoo leen xel quoi. Fekkee wuñu, mais ku dégg dëgg xam ne dégg dëgg la. Ku dégg dëgg xam ne dëgg la.
Ah mais Osé mais Osé, mais Osé, mais Osé, yow sa xalaat nga am droit wax, ñoom dañu am droit wax seen xalaat rek. Loolu rek la tamit. Il faut nga comprendre loolu, kenn ku ne ak ni muy déggee quoi. Xam nga ñëpp mënuñoo bokk nag benn dégg-dégg bi, loolu la.
Mais ku dégg démb témoin yi démb, dégg ku démb, ku dégg victime yi xam ne lii carrément du ay fen. Bada, ñun ay borom xel lañ Bada, duñu ay xale quoi. Ay borom xel lañ, comprendre. Ñun góor yi daf ñoo metti te xam nañ sëriñ nu ñuy tegee dir sa waay Bada. Duñu ay ngaaka. Man boy town laa nekkoon naa Dakar, xam bu baax luy daw ci town bi, xam gars yi nu ñuy dóoreeg lépp. Jaay ko téléphone laa woon, yaa may dégg.
Mais nga Osé, mais nga Osé
Nekk dugg naa xam gars yi nu ñuy.
Ibnu, waxal ko. Waaw, da ngay tijji sa micro nga wax, moo gën boo ñëwee.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Waaw.
Maa ngi ziar, naka yi tey?
Waaw.
Waaw, man damay wax si, damay analyse tuuti rek si li Birane wax, dama si am jàngat. Ndax dama gis que muy défendre Bamba lu bari sax. Dama gis muy wax sànq ne ku tudd Mohamed moo nekk si ginnaaw ku jigéen ki. Waxaat na fi aussi ne police yi ñu ngi si panel bi di leen déglu, affaire yooyu pour di menacer nit ñi, genre yooyu, pour noppiloo nit ñi daal. Man loolu laa ko jàppee. Te loolu mun na ñàkk, maanaam nit ñi ay xel lañ yor. Aussi xam nañ liy dox si réew mi, comme li Osé wax léegi rek. Man moom fekkeewu ma dara, leeru ma si, comme li si information yi si ñëpp am, moom laa si am. Mais si Coupe d'Afrique bi neen, si Coupe d'Afrique bi, man wax naa leen carrément que ne Bamba Jigi du sëriñ, maanaam dóorkat la rek comme gaa yëpp. Sëñ Bada, yow xam nga li nekk ci town bi, comme li Osé wax léegi. Waaw, gaa yi jànguñu aussi tamit, bëgg nañ am xaalis te duñ liggéey. Moo tax finalement seeni affaire fii rek lay mujjee. Waaw, naxante la ñuy def ba tasee ku leen nax rek. Nañu génn si loolu nag, jéem a nekk si yoon bu jub bi suñ buggee noppalu si àdduna. Te mënuñu fi nekk bëgg gars yi, boo gisee gars yi doon ànd ak ñoom di leen encouragé ak di leen defaral promotion rek, nga xam ne lii ay dóor la. Loolu ñi am xel ñëpp xam nañ ko. Mais nag wóoruma ndax dafa seq ku jigéen wala sequl ak moom, wala ñoom ñaar, ku jigéen gi moo ko nangu wala nanguwu ko. Ndax magam jëmm mënoo seq ak moom li ngay seq ak moom sans que mu nangu ko. Waaw, bu fekkee ne forcé dafa am nag, loolu la ñu tuddee viol. Mais bu fekkee forcé amu fa, loolu du viol. Maanaam ñaari nit yu nekk si seen ruq seq li ñuy seq la. Waaw, loolu yoonu kenn nekk si. Bu dee si lislaam daal, dañuy wax ne njaaloo la ndax daganu ko. Mais à part l'islam moom, loolu du dara si kenn, ndax ñaari nit yu nekk seen ruq la seq yi ñuy seq. Yàgg na fee am. Mais daal man avant Coupe d'Afrique bi nee naa leen carrément lii ay dóor la. Bamba Jigi. Waaw, kon du dama ko contre, du dara nag. Man xam naa li si nekk. Man wax naa leen fii ne leen bu Coupe d'Afrique bi jàllee, di ngeen gis ñuy woote sëriñ ñu bari ñu daanu. Si live fu naar laa ko doon waxee, mooy naar bi def si live si affaire làmb yi. Naa leen Coupe d'Afrique bi jàllee, di ngeen gis booy yu bari sëriñ yu daanu.
Dëgg la.
Ndax lu si bëri ay dóor la rek. Mais affaire laalante bi moom wóoruma, mais nag lu ne mun na faa xew ndax Dakar lañ nekk.
Jërëjëf.
Te ku nekk xam na ne Dakar réewu bàkkaar la.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Ibnu, kontaan nan, kàddu yi rafet na, am na solo, merci waay. Mina Suuf, ziar naa la. Mina, ñëwal.
Non, yu 200 yi rek moom.
Mina, ziar naa la. Mina Ismaila, ñëwal.
Ba naka am?
Lépp jàmm.
Yow xale bu jigéen di puuta, yow xale bu jigéen depuis keroog ba léegi waxul dara, ba léegi mu ngi door a wax affaire bi. Affaire am na bu yàgg, waxul wala la door wax, waxul ba léegi. Mu ngi door a wax, moo ma jaaxal quoi. Bi du viol, xale bu jigéen moo bëgg pour waay laal ko, jeex na, point. Amul détail bari fa. Xale bu jigéen moo bëgg, xale bu jigéen du xale, mag la. Ma lu tax depuis keroog waxul, depuis lu wala lu tax depuis keroog waxul mooy wala instant mu ngi door a wax, lu tax? Xool, da ngeen dem amee analyse, depuis keroog ba léegi waxul dara la, mu ngi door a wax affaire yi, lu tax? Ko xale bi ne ko si dëgg, man li ma gis. Point. Jeex na, sama parnaasi.
Wax nga dëgg, waaw, kenn ku ne sa point de vue am nga droit de wax nga dëgg de. David, ziar naa la. David, naka mu? David, baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, bara sant gaa naka waar.
Ziar naa la bu baax. Cheikh, tëjal micro bi waay.
Ziar.
Cheikh Seck, Cheikh Seck, waaw, bisimilah. David, ñëwal.
Waaw, Bada. Man dafa am lu ma ci jàngat rek, ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xamante ne man, pour man, sénégalais yi dañu war a yeewu ci benn côté. Bàyyi sëriñ bu nekk ñëw na Sénégal, ay Kounkandé, ay xam nga, ay xaw ma Jidi Yaasa, ay xaw ma yeneen gaa yeeg ñoom, xam nga, waa Mbuur yeeg ku ne ñëw na Sénégal. Bàyyi, gis nga nit benn instant da ngay yeewu quoi. Mais tamit deuxième kii bi mooy Sanday bi li mu wax. Loolu am na parce que Sanday bi na ma Yàlla jégal na ko, allahu axlam, wante moom fi mu waxee ak ni mu waxee ak tamit ñeneen nit victime yoo xamante ne dañoo ñëw témoin ba ci ay góor Yàlla yoo xamante ne gan gi daf leen dóor seen wecc ay weccit.
Ah.
Waaw, barki Serafal, gan gi dafa dóor ay weccit ay yeneen gaa yoo xamante ne ay téer yu mag yoo xamante ne, xam nga, téer yoo xamante ne dañ ko jox moonin bu takku.
Ñii mu dóor leen, am ñoo xamante ne maanaam daf leen wax daf leen di lijjantil ay visa pour États-Unis, pour nangam sangam, dóor ñooñu. Kon affaire bii nii Waaw, affaire dafa bëri te affaire bii nii lu nekk la.
Bari na.
Gi nga sanday bi lu mu bañ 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 boppam, bañ boppam, bañ boppam, àdduna du neex mukk mu créé benn fen boo xamante ne da koy topp ba kelaa ba elaa yow mi diin. Xel tamit dafa du jëriñ dara lu xalaat. Gel bi doful bay moom bay wax loo xamante ne loolu amul, loolu war koo topp ba ci ay njabootam, ba ci ay doomam. Te nit gis nga buy wax, gis nga jigéen bu ñemee sax, bu ñemee bu waxee dang buy wax da nga koy xam, te bu waxee da nga koy xam. Bu dee yow yàgg nga yàgg xam nga nit quoi en fait. Sanday boobu noonu boo ko déggee da ngay xam ne sax kii xëy na benn voilà benn nit boo xamante ne ndeysaan xam nga waaw. Xam nga ni fi mu waxee ba waaj ne et puis osé di wax waa ji dafa jël awraam, xam nga dafa jël awraam dugal ko ci gémmiñam ba daanu ci gémmiñam, xam nga yooyu noonu, xam nga booy bi génn wëccu da lay leer ba ne loolu du lu ñu créé quoi, ak koo xamante ni dafa kii dafa tëdd ak moom ba pare woo rakam, rakk ji ñëw tëdd ak gel bi tamit. Waaw, muy moom ak rakam ñëw tëdd ak gel bi, xam nga. Beneen gel bi fu mu toll nii dafa am infection, xaw ma infection, xaw ma lan, xaw ma affaire demee noonu, parce que ci affaire bu ko jàpp bu mu xoj mu jaarale ko ci gémmiñ beeg yu demee, ci gémmiñ beeg yu demee noonu. Booy gi nga nit sénégalais na am benn côté ba na am foo xam ne nañ fa jéem a yeewu te bàyyi xel, te tamit aussi ñu bàyyi seen moromu nit bu waxee ñoom ñu jël wax boobu au lieu ñu jéem a xool ñu ko seggee jàngat ci, mais dañuy yéeg surtout moroomu jigéen di ko dingat wala ñu koy xebeb wala ñu koy xama wala ñu koy xama duurloo naan ay lii ak tey na xel ak lii def na. Mais ji xale bu jigéen boobu noonu moom majeur na quoi, et puis dem na am na koo xam ne am na doom, am na ay doom. Léegi nag moom su demee bëgg ko def lu bon, mais moom pourquoi pas mënul dem def lu bonam? Pourquoi moom muy toog ci biir, moom muy toog mu dem ba jaaxle ba gis yenn affaire yi ba pare kii dafa boole lekk xaalisam ba pare def ko loo xamante ne neexu ko. Mais c'est normal mu gën tamit victime pour ay moromam. Li muy wax nii da koy wax pour ay moromam bàyyi xel Bamba Jigi boobu noonu, mais waxewu ko pour lenn wala pour ay nit woo ko pour jënd. Xam nga Sénégal ñun suñu problème lii kese la. Moo tax ñun saa su ne rek ndeysaan dafa naqaree waxee suñu réew, dafa Sénégal dafa naqaree waxee ba pare xamuñu nit ku sérieux kuy wax, xamuñu nit ku dëggu, xamuñu koo xamante ne dafay wax pour caaxaan. Bàyyi nit bu waxee da ngay xam ni kii ban xeetu nit la quoi ak ban genre nit la ak lu mu capable la wax.
Jërëjëf. Merci David, merci David. Ñu jàll bala muy kii, kaddu yi am na solo, leer na naññ. Leer na naññ, jërëjëf, merci Cheikh, ziar naa la Cheikh. Cheikh, naka mu?
Waaw, suñu bala ñu lay ziare.
Waaw, delloo ziar, yaa nga am jàmm, bisimilah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Bisimilah, ñëwal siifal.
Waaw, suñu bala daa am lu ma bëggoon a leer tuuti rek. Parce que Sénégal moom moo doxee nii, buñ gisee nit ku nekk si yoonam rek ñu commencé. Maam Sénégal ñaata problème yu mel nii moo fi am, ñaata problème yu mel nii moo fi am, te maanaam li ñu wax dara amu ci. Man Bamba Jigi dama ko xam bu baax a baax a baax. Man Thiès laa dëkk, damay dem ba këram toog. Mais Bamba Jigi amul kenn ku mës a ñëw këram, muy xale, muy mag, muy ndaw, muy te Bamba Jigi ñi ñëw këram sax en général ñooñu maam ay mag yi jëmm lañ, ay mag yi jëmm jëmm gis musu.
Rajo bu mënoon wàññeeku dina baax de.
Ah, dafa am jàng yu ne fii.
Ja, ah, dafa am jàng yu nekk.
Waaw, xam naa dafa am jàng yu ne fii rajo yi.
Waaw.
Maanaam Bamba Jigi si boppam.
Waaw.
Amul benn xale bu mës a ñëw si moom mu lay liggéeyal wala yooyu noonu. Bañ na ko ba moom daf lay wax lu leer naññ bala mu laa liggéeyal. Man nag fan yii yoroon naa beneen compte, mais sama compte boobu dañ ko bannir, moo tax sax mënuma expliquer yu bari bari, mais ma wan la ay preuve yu bari.
Kii ne tëjal micro bi.
Bamba Jigi fi muy liggéey si biir fi muy liggéey, salle bi muy liggéey, moom kese néew fa lu tolloo
Waaye tapote leen tuuti waay, ñu may signalé de, tapote leen tuuti waay, waaw.
Lu tolloo trois personnes dina nekk ci biir salle bi muy liggéeyee, comprends nga? Mais Sénégal dafa bari jigéen ñoo xamante ne ñoom rusuñu dara, bañuñu dara. Ñoom tey jii ku ñëwoon tey ñu leen xaalis ak nii yàqal ma diw, ñu yàqal la ko. Problème bi dañ ko fay gis ba tey. Mais li ma lay waatal ni Bamba Jigi lii ñu koy waxal ñi taqewu si laale wu si, man lu ma leer naññi la. Ak añ bi ma lekk nii nii nii, mën naa waat ne Bamba Jigi li ñu koy waxal nii taqewu si laale wu si. Gis naa ne ku nekk di génn nag du wax ak yooyu noonu, comprendre nga?
Dëgg la.
Jërëjëf Cheikh.
Man dafa
En tout cas lu mën a xew dina leer incha Allah. Dinañ ko topp ba mu leer. Baa ngi Cheikh.
Billaay dafa am Loo met sax moo tax mënu ma wax carrément, billaay.
Baax na, lu mën a xew rek dinañ ko topp.
Dafa bari ay naafeq yoo xamante ni ay góor Yàlla yu taxaw bi yow jigéen ñi nga xam ne Sénégal fii lu ne leen amul lu ñu ma wut fii. Xam nga di taqal doomu ñaata nit leen fi taqal, ñaata nit ñoo nekk si koso bi yoo xam te ay jigéen ñoo leen taqal. Xëy na gel bi kay daa dugg ba si biir ba affaire ëpp ko loxo moo tax, mais Yàlla xam na ne lenn fi mu nekk mi ngi naan bu démb doon tey lii ma wax nii wala li ma def nii du ma ko def.
Dëgg la.
Xaalis nag, jigéen ñi nag jamono ji xaalis jaral na leen lu ne, jaral na leen yàq seen, jaral na leen sax yàq seen der ñoom, xaalis jaral na leen ko.
D'accord, dëgg la.
Xanaa mooy rakk jigéen.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh. Cheikh, jërëjëf. Serigne Saliou Diom, l'homme social, borom France.
Waaw.
Borom France, borom Angleterre.
Mais sa waa ji maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, dina ñaanal jàmm. Namm naa la nag, gëj naa laa jot.
Fi la ëppee waay Saliou waay.
Mbaakaan bi c'était bien passé.
Serigne Saliou Diom waay, sant alhamdulilah, c'est bien passé. Yaa ci jàpp nga sa genre bi.
Waaw, maa ngi nii di la namm bu baax sama waa ji.
Yéen a ci jàpp lool moo tax macha Allah, sant nañ bu baax, namuñu dara.
Yàlla defal la jàmm. Donc Li ngeen di waxtaane moom am na solo.
Bu baax, jërëjëf.
Waaye gis ngeen li ma ci bëgg a wax mooy sëriñu mbojo mbojo yi moom lu ñu leen waxal ci réew mi ñoo ko def. Sëriñu mbojo mbojo yi lu ñu leen mën a waxal ci réew mi ñoo ko def. Dëgër nañu fit. Mën nañoo fen, duñu wax dëgg. Man gis naa ci koo xam ne man kenn waxuma de, man gis naa ci koo xam ne dinañ ci waxtaan man ak yow, mais bugguma yooyu, mais wallahi turam daar R lay commencé. Lu muy encaissé par jour ci këram ëpp na 3 millions te trian la. Man xam naa ko, man moom kenn waxuma kooku, man maa dem ba ci moom, man maa dem lekk na nag samay 100 000 francs, nee naa ko nag. Su ma ñëwaatee ay garde corps nag bëri nañ ko.
Nga lu doy waar de. Te turam R la commencé, nga ne R ci góor.
Waaw, kooku Waaw, nee naa ko waaw, góor la. Léegi nag man nee naa ko man bés bu mu ñëwee ci réew mi yàgg say garde corps ak yëpp, du ma xeex, du ma def dara, waaye nañ la tëj. 100 000 nag matuma sax ndekki, waaye dinañ la tëj parce que trian ay trian lañ.
Dëgg la.
Sëriñu ndaw yi loo leen mën a waxal ay trian lañ. Dafa am koo xam ne ndigam da doon métti, mu ñaanoon ma ndimbal, ma yóbbu ko fa. Ñu ne ko kooku mën na faj ndig buy métti, ñu ànd fa dem fa. Bi ñu demee fekk nañ maire yi rang rang yu métti yoo xam ne imagine leen 2000 nu mu bëree Sénégal. Pour gis ko maire yi dinañu fay 2000. Boo ko gisee ñii di wax naan ay bu ñuy faj ak ay nit dañ fay toog, man ñi ma ci gis ñëpp loolu amu fa. Maanaam nit dañuy nekk ci biir, maanaam kër gi dafay nekk kër goo xam dafay yaatu, mais day am salle boo xam ne moom kese moo fay nekk. Climatisé ko A à Z, noonu lay demee. Ci salle boobu nag lu ne mën na faa xew. Salle bi dañ koy climatisé ba boo ci duggee sa tànk yi, c'est-à-dire sa tànk yi lay njëkk a sëdd doog a yéeg ci kaw. Comprendre? Mais bien sûr ci biir day am ay nit, mais fa muy faje moom rek moo fay nekk. Kon ñii naan ay dafa am ñu fay nekk ak yooyu noonu yëpp, c'est pas important. Beneen bi mooy luñ leen waxal ñoo ko def. Ay bandi lañu, du ñu wax dëgg, mën nañoo fen, dañuy lekk xaalisu nit ñi di leen triandé, ñoo ci gën a bëri. Am na ci ñoo xam nag jub nañ, waaye sëriñu ndaw yi ngeen di lim nii, ñi ngeen di waxtaan, ay trian lañ. Bi ma ci bëgg a wax mooy yéen jàpp ngeen ne jigéen, xale bu jigéen dina dem di yàq dundam, di wax wax yu salte yi ci loo xam ne du dëgg. Yéen seen xel mën na xalaat loolu fait. Maanaam jigéen mën na toog moom di yàq dundam ci yu mel
Doguma la, doguma la, doguma la, mais Adji Sarr loolu, Adji Sarr yàggul de, yàggul de. Fàttaliwul Adji Sarr.
Non, defal nag, non, defal nag, defal nag, bul ma yóbbu ci, bu leen boo ma yóbbu ci Adji Sarr. Xaaral, non, xaaral, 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 bu leen ma yóbbu ci Adji Sarr. Adji Sarr, Ousmane Sonko nit la woon ak gelam. Waxuma def ko viol wala leen, mais nit la ak gelam. Loolu bay leen di sonal nit ñi. Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr ak Ousmane Sonko xamante nañu. Violé wu ko nag, mais nit la woon koo xam dañ doon génn. Loolu la nit ñi dul wax.
Gars yi ñoo ci Ñoo ciy langaamu pour bëgg a xeex Ousmane Sonko rek, gars yi ciy langaamu rek.
Waaw, loolu nit la woon ak gelam, c'est pas des viols, ay mbirum viol amu fa woon. Nit la woon ak koo xam da doon gën ak nit ki normal. Après problème
Loolu noonu sax amul, li nga wax noonu sax amul sa waay. Ay nit la woon ak gelam. Waxal li wóor.
Noppi yow, noppi. Yaa fi indi Adji Sarr, non? Yaa fi indi Adji Sarr, non? Doo noppi.
Mais waxal sa xalaat rek, kii panelam la teg, da ngay wax sa xalaat, keneen ñëw yéeg wax xalaatam. Yow moom moo panel bi de, da ngay wax
bàyyi ko mu wax rek, moom waxul ak yow.
Noppi,
Sëñ Bada, doo ñu may ñun ñu participer.
Ku la ci dugal?
Waaw,
ku la dugal ci Adji Sarr? Ku fi indi Adji Sarr? Du yaa ko fi indi, doo noppi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, dëgg dëgg, tudduñu Adji Sarr de, wax dëgg Yàlla, ñun suñu yoon nekkul ci Adji Sarr.
Waaw, léegi kii ngeen di waxtaane mooy dama ne
Bro moom bàyyi leen ko mu liggéey.
Xale yi, xale yi sëriñ bandi bandi lu yi ay bandi lañu. Dama ne góor yow jigéen buy ñëw di seetlu, xale jigéen yi tamit nañ bàyyi seetlu, nañ bàyyi bëgg sëriñ.
Dañoo mën a seetlu de.
Dañ bëgg sëriñ.
Dañu sikk nag.
Dañu bëgg sëriñ. Sangu bu ne sangu ngeen ba sangu daru mbot. Sangu ngeen ba sangu.
Kenn rawu leen.
Sangu géléem.
Dañu sikk, dañu sikk.
Lu ne ngeen ciy dugg. C'est pas la peine. Lañ leen di exploiter parce que xale bu jigéen da ngay am ak sa far problème wala sa jëkkër ñëw ci sëriñ bi. Sa problème yëpp nga diis ko ko, sëriñ bi ne la mën naa ko.
Ah, du ñoom nee nañ gëmuñu Yàlla kay, bàyyi leen
Mën naa ko. Lu leer na la leer ne moom mënul lu muy wax, day fen.
Yàlla bi leen lijjanti wuñ ko, faale wuñ ko.
Yow it nga ñëw, lu mu la wax Lu mu la wax nga ne lii la, lu mu la wax nga ne lii la, ngay dem bu lu ne nga ciy dugg. Léegi beneen bi mooy dégg naa fi ñu naan xale bu jigéen bu fekkoon lan moo tax waxu ko ci daar daar. Moo non, nekkul question nag nit dañ lay def mbir nga wax ko daar. Am na mbir yoo xam ne bu la dalee ci àdduna, peut-être yéen ñii am na yoo xam ne dal na leen ci àdduna, mais ci tàng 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 bi mënoo réagir parce que da ngay perdre connaissance. Mun nga toog ba mu lu yàgg nga naan man lan moo ma dugal ci lii, lan moo tax lii, lan moo tax lii. Loolu mooy indi problème bi. Rey nit, exemple, ku ñëw rey nit ci tàng-tàng bi moom, est-ce que réfléchir na? Bu mu réfléchir na du ko rey, mais bu ko reyee après nag ci la xalaat yi di ñëw. Buñ la jàppee noonu après nga naan li ma def nii, lu tax ma def lii, ci la mbir yi di ñëw. Mais xale bu jigéen bi moom bu mu ko defee lan moo leen ne ca suba sa waxu ko, c'est pas un problème, loolu du problème. Jigéen mën na def toj-toj mais du ko waxagul. Après mu ngi réfléchir li ma dal nii, pour quelle raison, lu tax mu dal ma, kan laa ci war a waxal, nan laa war a def ba génn ci, di xalaat ci diggante boobu noonu. Kon nekkul ne waxu ko ci tàng-tàng bi rek amul. Xel yi sëriñu ndaw yi daal, man du ma leen miimal dara. Man laa wax, man du ma leen miimal dara. Xam naa leen, ay bandi lañ, ñi ci gën a bëri ay sàcc lañ, ay trian lañ, duñu wax dëgg. Loo wax ñu ne mën nañ ko, di lekk xaalisu xale jigéen ñi. Te balaa ñu lay gën a lekk xaalis, mu ngi mel ni nga dem seeti avocat nga jaaxle. Gis nga boo yegsee ci sa wax, ci la lay dóor dóor yam la war a dóor ci dóor bu njëkk bi. Parce que bu yàggee rek réfléchir nga. Xale bu jigéen bi day yëg si am jafe-jafeem, diis ko sëriñ bi parce que am na jaaxle. Jaaxle na, xamul fu muy teg tànkam. Ci foofu ci tàng-tàng bi ci la lay exploité, ci lay dugg ak yow ci loo xam ne xamoo sax fan la lay jële, parce que yow déjà yaa ngi ci problème, mu dugalaat la ci problème. Loolu mënoo wax ci tàng-tàng bi, foog nga ñibbi sa kër, foog nga xalaat mais man lii lan moo ko jaral, lu ma dugal ci lii, lu ma dugal ci lee, lu ma dugal. Te xoolal kii ngeen di waxtaane, bés bu demee police du ñibbisi. Maa leen wax lii, dañ ko téye de.
Ah.
Buñ ko yóbbee police ci yi ñuy wax nii, am na 99% ñu téye ko fa.
Waaw, wax nga dëgg de, mbirum jigéen dafa sensible moom.
Non, mais c'est pas possible. Après ngeen ne du benn, parce que dégg naa fii xale bu jigéen bu wax sànq mu ne huit jigéen, huit jigéen xamante wuñu ba nga wax le même problème.
Mais Mais nag jom dinaa la wax benn affaire de.
Mais quand même.
Yaa ngi fàttaliku am na fi benn sëriñ bu fi rayoon ñaari xale ci dugal leen ci benn oto. Est-ce que xam nga ne ba léegi mujjul fenn? Sama turandoo la sax ba du xaw ma. Ba léegi mujjul fenn.
Mooy li amoon wote côté Rufisque ci politique beeg yooyu noonu.
Ñaar, waaw, gars yi léegi bu nu amee doole am na fu ñuy jaar foo xam ne nii du mujj fenn ah. Loolu tamit dafa war a jeex.
Bokkut ak bi bokkut ak viol de.
Ah, mais rey nit.
Viol de.
Rey nit.
Ah.
Rey nit, ñaari xale laa wax yu dee. Yu nu rayoon, wala yow da nga ko fàtte loolu?
Dëgg la de, cas boobu de kenn
Man maa ngi koy fàttaliku li nga wax ni, maa ngi koy fàttaliku.
Mais loolu ba léegi kenn déggu ci.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Eh, yow danga ñuy may ba pare, bul nuyoo yow moom may ñu tuuti.
Waaw, nga dëgg de, foog nga xaar de, waaw gis Mayel ki ne wala kii soxna.
Ah, ma xaar, waaw.
Man mii kay ngay may sëñ Bada.
Aywa kon.
Waaw, maa ngi nuyu képp ku nekk ci panel bi rek.
Ngi lay fay, ñoo ngi lay fay.
Li mu wax yooyu yëpp maa ngi koy rafetlu bu baax. Affaire sëñ Bamba bi nag, man duma ko weddil, duma ko faral, duma faral xale jigéen ñi, damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Sénégal dafa metti, liggéey amatut. Léegi ku jóg ne ab sëriñ la te fekk yoo xamuñu xaala kasiran. Dañ ko def pour dajaloo, association la ñuy doon pour liggéey. Ñoom buñ paree ku ci nekk ñu fay ñii, fay ñii, fay ñii, noonu léegi sëriñ si yëpp noonu la ñuy dundee. Bu dee nag jigéen ñi jóg di leen fekk léegi Sénégal gëmatuñu Yàlla, Sénégal gëmatuñu Yàlla, sëriñ yi lañ gëm.
Tëjal micro bi.
Ndax yow am ak sa jëkkër problème wala am ak sa far problème wala am sa problème mu goro, jarul tax ngay dem ci sëriñ su ndaw si. Lu ne lañ ciy dund, xale jigéen ñi lu ne lañ ciy dund. Waxuma ñi dañoo wax de, waaye am na ñeneen yéen ñoo xam na ni lu ne lañ ciy dund, lu ne lañ leen ciy def. Te mënuñu koo wax. Am daa am ñu mën a wax, am ñoo xam ne mënuñoo wax.
Wallahi.
Bamba nag la mu sekk ak xale bu jigéen ba ca biir néeg ba, ku dul Yàlla fekke woo ko, te mbiru góor ak jigéen la, kenn mënut a wax ni defu ko. Bamba du Yàlla, du yonent bi, nit kese la. Kenn mënu koo ni wax ni defut loolu. Man nag bi mu tàmbalee ci Coupe d'Afrique bi ñu naan Bamba jigi, Bamba jigi, Bamba jigi, ma ne leen Bamba jigi ak Bamba keneen moo ci bokk yem. Yàlla mooy maye. Ñii man doy ñu ma. Ndax sëñ Bada mii sax doonoon na fi sëriñ. Du dëgg. Ah, sëñ Bada.
Soxna si, yaa ngi wax, maa ngi lay dégg de. Yow rek lay déglu nit ñi, Sénégalais yi ñoo lay déglu, waaw, li ngay wax.
Sénégal lu ne am na fi. Lu ne mën na fee xew. Ñu ngi ñaan daal ñi nga xam ne ni ndax victime yi bu doon benn sax nga ne waaw, waaye ëpp nañ neuf démb, neuf ñu ngi ci neuf tey yu dugg te kenn bokkut ak moromam, kenn xamut moromam, kon loolu dëgg la.
Toll ak neuf personnes.
Neuf personnes.
Ah.
Kenn bokku ci moromam.
Moom wax dëgg Yàlla seetal la nga moom du yomb.
Dëgg Yàlla seetal la lool du yomb, te mbir góor ak jigéen la nag, ku ko fekkewut fekke woo ko. Ko fekkewut fekke woo ko.
Neuf personnes moom fu ñu taxawee wax ñetti nit rek sax moom xanaa kay fu ñu taxawee wax nga moom wax dëgg Yàlla. Ah, mbir maa ngi bëgg a tey de, waaye Yàlla baax na, Yàlla mën na leeral lépp de.
Na Yàlla leeral, waaye daal doy na waar daal. Sëriñu léegi yi nii daal gëm man daal li may soñu xale jigéen yi te di leen ko yedde mooy nañ gëm Yàlla. Ku ci xuloog sa jëkkër nga xam ne loolu la Yàlla dogal, ku ci xuloog sa far nga xam ne loolu la Yàlla dogal, Yàlla jeexal seen diggante nga wuti leneen. Bàyyi sëriñ su ndaw si ñuy dem ñu di leen waye di loo di lekk seen xaalis di leen tëdde. Nañ waxante dëgg.
Billaahi barke yonent bi.
Nañ gëm Yàlla.
Dëgg la de, dëgg la de. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw kay, kontaan naa bu baax sëñ
Kontaan naa de, merci soxna Zeyna, Zeyna la guerrière.
Non, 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 man la kii sëñ Sëñ Bada.
Ah. Ki ne.
Sëñ Bada.
Ki ne kay.
Jiitu Zeyda.
Ki ne kay da ngaa waroon wax sànq te waxoo. Waaw, nuyu naa la.
Non, non, dafa ne kii dafa ne moom moo ma jiitu, man bàyyi ko mu wax, loolu moo tax dama doon dégloo rek.
Ok.
Waaw, maa ngi nuyu képp ku nekk si panel bi di sëñ Bada aussi, ma lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax.
Maa ngi lay fay Njaay
Di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal la kàttan la ba nga mën a continuer sa mission, parce que wax dëgg neex Yàlla, sa panel bi vérité rek moo fi nekk ak dëggu.
Waaw, dëgg la.
Man nag kaawu Bamba Jigi bi ak victime yi, duma ci faral kenn. Damay wax rek sama aqulaay taala ak sama digganteeg Yàlla. Parce que ku fi faral nit sax dangaa fàtte Yàlla. Parce que néeg boobu noonu Bamba Jigi di fajee, nekkuma fa, kenn nekk fa, képp ku dégg ci panel bi di wax rek nekk fa woon, Yàlla moo xam. Te Yàlla na Yàlla àtte leeral lépp. Waaye damay ñaax suñu moroomu jigéen ñi di leen dellu si, parce que man mënuma comprendre yow nga dem ci am na sëriñ nag yoo xam ne dañuy def naka su doon, parce que man xam naa sëriñ boo xam ne barke Cheikhul Khadim moom da ngay ñëw mu lay ñaanal. Su amee jëkkër day jël sa jëkkër.
Micro yi yaay, tëjal micro yi.
Dégg nga frère, soo ñëwee mu lay ñaanal, soo amee jëkkër day jël sa jëkkër comme ça ñaanal sa jëkkër ngeen juboo, mu jékki-jékki benn moment rek jaxasewaat sa sëy ak sa jëkkër, ngeen am problème. Te dégg naa du benn du barke yonent dëgg la. Man sama benn xarit sax moo tax ma suur ko en fait, parce que sama xarit dafa doon wax nii, parce que sama xarit la woon en fait, bàyyil kii, bàyyil kii, bu ma expliquer détail bi c'est vrai. Léegi beneen xarit, sama beneen xarit woo ko, kon dama ko xam, mu ne ma ki ne kii de bu ma demee ci moom dafa ma tëddee. Te effectivement dëgg la, lu leer da ko tëddee moom. Parce que comme ni ñu wax rek, ay nit lañ. Yow ne su nekkee ne da nga ñàkk fayda ba mu tëddee la, yow la concerné, parce que man du ma dem ci benn sëriñ ngay lamb sama ween, lamb sama ween, wa nga wax ma, waxuma lamb de, nga wax sama, nga wax ak man rek wax bu incorrect, ma may la riir sa place, barke Cheikhul Khadim. Nga wax ma rek wax boo xam dafa incorrect, wala nga xool ma bët boo xam ne neexu la, dama lay may riir ci saa si. Su ma toogee ne du ma bëgg sama aajo faju, parce que Yàlla rek mooy aajo, mooy faj aajo. Dañoo am nag yaakaar ci ne parce que Yàlla moo leen may loo xam ne mayuñu ko. Est-ce que comprendre nga? Du ma ñëw ma toog nga may wax waxu ñàkk fe loo xam ne ma xam ne lii lu yëfu ñàkk fayda la, ma toog di la seetaan di la déglu. Non, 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 jamais. Su ma ñëwee nga waxanteeg man, man naka laa yem tamit si mu naan ma sa ween ba may xam Philippe ba naan ma jël sa awra di ko dugal sama gémmiñ. Non, loolu soo ko waxee benn yoon du ñaar. Soo ma ko waxee benn yoon, nañu waxante dëgg, man du ñaar. Moo du ma at du ma faral Bamba, du ma faral ko jigéen ki. Parce que man mënuma comprendre loolu, c'est impossible. Mënuma ko comprendre en fait. Nag ngay demee ci sëriñ mu lay proposer yow nga noppi, nga noppi, Bamba nekk ci liggéeyam. Kon en fait kon dafa mel ni kon waxuma ne moo am de, dama ne tar sama travail Bamba rek su doon man ni may fonctionner man loolu laa wax. Ma ñëw ci Bamba, Bamba proposé ma lii. Mu accepté ko, def ko ba ñibbi toog, Bamba nekk ci liggéeyam, waxuma, waxuma.
Ba loolu passé, ma jékki-jékki victime. Non, après même su nekkee ne dëgg la, Yàlla moo xam, du ma bàkkaar. Non, dañuy nit ñi dañu naan est-ce que nekk dafa am ku ko yónni, parce que lii c'est munul nekk. Kii nekk na ci liggéeyam, yow nga waxoo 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 ba Coupe d'Afrique bi jeex, nga jékki-jékki génn. Non, wax dëgg neex Yàlla daa duma bàkkaar di ne du dëgg de, waaye duma blâmer Bamba. Waaye ñun jigéen tamit nañ dellu xel, xam ne Yàlla am na. Ñu xam ne soo demee si sëriñ sax am jëkkër ba sëriñ boo xamante yow naka sudul noonu def nga fa njaaloo. Su la waxee loo xam ne sax neexul nga wax tontu ko, njaaloo nga fa. Kon lan moo ko fi jar? Man waxuma kenn du ñaanlu, parce que man damay ñaanlu, damay dem sëriñ sangu ba set, waaye defuma kenn lu ma, waxuma kenn lu ma làmmantewu ma fa sëriñ kenn. Ku làmb sama wen ma may la riir riir boo xam ne mi nga juddoo ba tey munul munoo musoo kaa dégg. Ñun jigéen nañ delloo suñu xam ne Yàlla am na. Du ma fi taxaw naa dew ma ci sëriñ te fekk waxuma dëgg, damay dem samay
tamit góor nga balaa làmb weenu jigéen day fekk ku jigéen ki moo ko permettre.
Moom laa la wax nii, dégg li ma la wax. Ma ne la
waxambaane bu naan waxambaane bu ko bukki yabee moom ci doxin ba la.
Ankay ci doxin ba la, parce que su la waxee ak yow nga xool ko mu pis nga wane Yàlla boo paccal say wen, ñun wow nañ bët te yi ñëw di paccal suñu wen di seen sëriñ.
Paccalee moom ma làmb Waaw, boo paccalee moom Nga tàngal.
góor góor la rek. paccal say wen def sa naka sudul noonu. Wax la waxu ñaax fayda, nga jàppale su la waxee waxu ñaax fayda day yombal sa liggéey, nga dund ak moom. Loolu nañu waxante dëgg. Maa ngi jégalu ci kàddu wo, xasuma kenn pour balaa kenn fi dugg dama tontu nag sudul noonu, xasuma kenn. Farlu ma Bamba, farlu ma kii, Yàlla moo tax may wax. Maa ngi jégalu di leen sant ñoom ñëpp. Merci beaucoup.
Merci waay, merci waay Kiné, kàddu yi rafet na. Zeyna, ziar naa la. Zeyna, naka mu?
Ziar.
Zeyna la guerrière, ci loo ne? Naka mu?
Maa ngi fi nam la xanaa di la ñaanal gudd fan rek ak wér.
Wallaay maa la raw, maa la raw ndeysaan. Man maa ngi lay doog a xàmmee sax, mais naka mu, naka njaay mi, naka njaay mi?
Ñu ngi góorgóorlu rek di taxale, Yàlla baax na.
Ndeysaan, waaw, day baax, day baax ndeysaan.
Na Yàlla barkeel la te may la jàmm ak gudd fan.
Wallaay Amin, amin ak yow it, amin.
Wala yokk sa sutura bu baax a baax, sama nit nga, sama xarit nga.
Waaw, loolu am
Yàlla na Yàlla muccal ci barke yonent bi.
Amin waay.
Aussi di waxtaan lu am su yéen a ngi waxtaan lu am solo. Aussi di ma ciy joxe sama xalaat, te ñu ma ciy njëkk a joxe sama xalaat mooy jigéen ñi. Nañu wàññi seetlu bi, nañu wàññi dem ci sëriñ yi.
Buñ ko wàññi de.
Parce que tey boo amee problème nga ne xaaral ma woo Zeyna. Nga am problème, man parce que man duma nëbbatu, man damay jottali ay kàddu. Mais boo amee problème nga ne xaaral ma woo Zeyna, nga am problème xaaral ma woo Moodu. Léegi Moodu boobu ngay woo te xamoo Moodu ban genre nit kat, ku ragalul Yàlla la, mun na laa dóor.
Dëgg la.
Kon nañ balaa ñuy xas itam ñi nga xamante ne moom mooy sëriñ si, nañ xasaale itam client yi dem foofu ak ban genre client lañ. Parce que nit ki boo ragalee Yàlla, booy jëflanteeg nit ki, boo gisul jox ko xaalisam. Bu fekkee itam ci diggante bi itam góor nga, bu yow sa comportement, sa caractère, waroo xool sa ki nga xamante mooy client bi, parce que client mooy roi. Client ba bàyyi ñëpp ñëw ci yow yaakaar la. Kon yow boo amee dara dara ci yoonu Yàlla, Yàlla suñu borom nàkkal la dara, yow waroo xool sa client bi. Boo bëggee jigéen am nga jabar wala nga xool ñeneen. Mais sa client man respecté ko, jox ko gëddam. Kon nañ bàyyi li ñuy def. Cas bi nag man duma ci dugg ndax wóoruma. Duma ci dugg, mais dama généraliser. Dëgg la, sëriñ si ndaw yi itam dañuy yàq liggéey bi. Da ngay gis koo xamante ne Yàlla suñu borom moom moo xam, xëy rek mu ne moo nga ca ba pare ba teg appartement, teg ay client yoo xamante ne mooy genre mafia, ñu commencé di dóor, di wut ay client di dóor. Te loolu ñaare du yàgg. Kon nañ rafetewaat. Ñaan am na, dëgg la, ñaan am na. Ñun ñëpp ñaan moo ñu yëkkati, moom mooy tax ñu egg fu ñu egg, parce que Sénégal lañ ne, ku bëriwul ñu bëre daanu sa kaw. Waaye nañ rafetewaat yëf yi te xam ne mënuñoo ñàkk di ñaanlu, waaye itam nañ xool ñuy jëf leen. Man mii di wax ak yéen, barke Seydina Muhammad, barke yonent Yàlla Muhammad rek laa ko séede. Damaa mas a ànd ak sama mag, mu ngi woon Caaroy.
Gars yi toppate leen.
Benn waay ñu toog, sama mag bee ma fa yóbbu, ñu toog, waa ji xool ma, ma xool ko, mu sëgg, mu ne ma: "Soxna si, mun ngaa génn may ma sa yaag sama?" Ma ne ko: "Génnu ma." Mu ngi yor bale bi ne ba day jël bale bi di ko raayee ci sama mag bi. Ma ne ko: "Hee, sa bale bi ngay raayee sama mag bi na dagg, yow munoo tus." Barki Seydina Mohamed. Mu ne yow ma di ma tëkku. Ma ne ko: "Boolee Yàlla tawal xeer." Boobu ba léegi dara wokku ma te ma ñàkkul di ma dégg. Kon nañ gëm seen bopp, nañ doyloo Yàlla. Yéen clients yi, na ngeen am fula ci seen bopp. Yéen ngi dégg, ku koo xamante ne munul, bàyyi leen ko. Ba ci man mii di wax ak yéen, ku mënul bàyyi leen ko. Xaalis day fi ngeen koy jëlee Dafa métti. Dëgg rek ay dëgg.
Wallaahi dëgg la de.
Ginnaaw dëgg ay nar la.
Dëgg la de.
Kon nañ rafetawaat, ñaan am na, waaye nag dañuy bëgg a yàq turu ñaan bi. Ku ci nekk yow dañ ko jël pour def ko business, du business. Ñaan lu am la. Ñuy jégalu ñëpp. Sëñ Bada, kontaan naa ci yow. Yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla yokk sa sutura te may la jàmm te muccal la ci barke yonent bi. Jërëjëf.
Amiin waay, amiin waay. Sey naa laa gër yow. Jaara, nuyu naa la.
Bada, maa ngi ziar.
Delloo ziar, Jaara.
Waaw, sëñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar ñëpp jàmm.
ñi Seetaan ñëpp.
Waaye écrit waay, ziar naa la. Waaw, sant kay.
Di nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi bu baax a baax.
Sant bu baax.
Li ñuy joxe suñ xalaat rek du bëri nag, mais nañ joxe suñ xalaat rek.
Ñëwal.
Maanaam xale yu jigéen ñi kenn mënu leen a tàgg ba duñ tawte. Parce que un, deux, trois rek ñu dem duuti sëriñ dem. Te duñu yam ci ñaan loo, dañuy dem pour liggéey seen far yi wala seen moroom jigéen ñi wala dara.
Wallaahi.
Après nag ñu dem foofu tase koo xamante ni si xamul dara, mu tëdd leen wala mu def leen naka sudul noonu. Ñu génn fi dara làmmeñ. Te ñoom bi ñuy dem ci sëriñ bi xam nañ lépp, xam nañ kii xamul wala buñ xamee sax. Gis nañ sëriñ bi lu ñàkk fayda, au lieu que ñu génn dem, mais dañ fay toog ñu def leen mu neex leen, ñu def lii def pare.
Kay xale yi ni
Ba benn moment ñu gis sëriñ bi commencé di am buzz, ñu ni xaaral ma génn wax wala dara. Yow dem nga ci sëriñ kay, yow xam nga ni kii mi ngi lay waxu ñàkk fayda, doo génn naan nga dem ñibbi, mais nga dem ñu def la lu lay def, après nga génn naan kii def maa def, maa def, maa def lii. Nan waxante dëgg, mais xale jigéen ñi ku leen tàggu rek ñu tawte. Parce que ñoom seen melokaanu bopp lañ yor, bëgg sëriñ, gëm sëriñ.
Moom kay kéemaan loolu.
Ñaanlu, ñaanlu du ngeen gëm Yàlla, ngeen liggéey seen liggéey.
Doy na waar.
Ñaanlu am na de, ndax Sénégal kenn mënu fee jëre sëriñ, parce que loolu lu am la, mais da ngeen xool ñi am ñi xam ngeen dem ci ñoom. Su ma ñëwee ci yow di ñaan la nga may waxu ñàkk fayda, may la sëñ bi nga ne ma xaa may la garaawul, baal ma dem. Mais fii kenn mënu fi force nit di ko tëddee wala dara te neexu ko.
Ak leer.
Nan waxante dëgg nag. Ah, ku waxul dëgg wax fen de. Maa ngi jéggul nag bu baax a baax.
Wax nga dëgg de. Jërëjëf Diarra.
Sama xalaat rek laa doon joxe.
Jërëjëf, rafet na, am na solo. Lamb ji, nuyu naa la. Lamb ji, mbaa yaa ngi am jàmm? Naka yitte yi? Waaw.
Dafa feex lépp jàmm kay.
Waaye na nice, maa ngi lay bëggee.
Waaw, mais bare.
Waaw.
Man leen rek laa bëggoon wax quoi ci cas bi.
Waaw, ñëwal sifal.
Mooy jigéen ñi. Ñoo bëgg affaire de Serigne Bara.
Dañ ko bëgg de.
Barke alxuraanu karim. Da nga siy gis ku si jotee borom këram sax. Elee mu dem si ñi ko maye woon pour ñooñu lijjantil ko sëyam.
Déedéet.
Mais dañuy dem si sëriñ ne ñoom foofu lañ koy lijjantilee. Te man cas bi li ma si jot a jàng as tuut mooy li ma si jot a jàng Bada. Mooy ñi génn di victimiser wu nii. Ñoom liñ bëggoon lañ amul. Amaana tey liñ doon séntu ji si Bamba Jigi buñ ko amoon kon coow lii nii du jib quoi. Mais xam naa liñ leen doon liggéeyloo ñoom sottiwul. Léegi nag looloo tax ku nekk di génn di victimiser wu quoi. Mais barke Alxuraan, man ni ma ko jàngatee, nit mënul tëddee nit te neexu ko quoi. Man loolu moom, man noonu laa ko jàngatee quoi. Maa ngi jégalu ñëpp nag. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax si yow.
Jërëjëf, jërëjëf. Lamb ji, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay bëggee. Yéen a ngi waaj combat yi. Tapha Tine daa mel ni Tapha Tine Franc jege na de ah.
Waaw, jege na le 15 de, waaw.
Le 15 incha Allah, Yàlla na ci Yàlla yóbbu.
Yàlla Franc ndam bu baax, waaw.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm ñu fekk ko. Jërëjëf.
Merci, waaw.
Zeyna, Zeyna, ziar naa la. Zeyna, Zeyna Diop, maa ngi lay ziar. Bëgg fàllu, bëgg fàllu, nuyu naa la. Écrit siifal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bëgg fàllu, ziar naa la. Waa, ñëwoon.
Waaw, sëñ Bada, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Lépp jàmm, ñoo ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax.
Sant bu baax, ñëwoon rek ndax lii maa ngi koy dégg bopp ba tey.
Ndeysaan, dëgg la.
Muy nag nekk ci internet bi mu doon lu doy waar. Man fi may commencé mooy jigéen ñi amatuñ kilifa. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Parce que Sénégal, yow boo doonee léegi jigéen sax da ngay am gàcce, da ngay rus ci yi ngay dégg ak di ko gis. Te xaw ma lu ko fi jar.
Dëgg la de.
Lan moo ko fi jar? Nañu gëm Yàlla. Te xam na fii kenn ku nekk li nga war a am balaa ngaa dugg ci biir suuf di nga ko jël. Gëm suñu bopp, mais topp sëriñ yi. Jàpp nañ ne lu ñu war a am soo ba ngoon jot sëriñ a leen ko war a may.
Waaw, billaahi.
Muy xaalis, di jëkkër, lépp. Ah, yow nit mën nga koo liggéey liggéey ba téye ko nii, loolu ku la ko wax sax nga war ko mën ne bu dee amit ay moment la rek.
Waaye yow, waaye bëgg fàllu bëgg fàllu, bëgg fàllu, waat naa ci Yàlla ne Yàlla li mu bind, ni mu bindee jigéen, li mu may ci jigéen, jigéen bu ko exploité, barke alxuraanu karim, soxlawul dem fenn, day téye jëkkëram wala muy day téye faram.
Mais li ñuy Xam nga
Mais dañoo gëmul seen bopp. Problème bi mooy jigéen ñi gëmuñ seen bopp, amuñu confiance seen bopp quoi ñoom.
Xam nga sëñ Bada.
Waaw.
Ñàkk confiance mooy ak ñàkk gëm sa bopp. Na yow suñu borom la sàkk. Sàkk kenn képp koo gis ci kaw suuf. Lépp ci lo moo ko yoral boppam te li mu yor du jeex. Ñaan leen ma ma may leen. Ndax suñu borom du neenal kenn, man loolu laa gëm. Mais jigéenu Sénégal da nga leen xool ba ci yàgg da ngay xeeb sa bopp. Lépp dañ koy xëccoo. Dañuy xëccoo góor ñi. Di xëccoo liggéey yi. Dañuy xëccoo di xëccoo di xëccoo ba mujj gi ñoom ñooy tàbbi ci biir kàmb yi. Te après tout zéro lañ ci am.
Dëgg la.
Sëy yi sax dañ koy xëccoo, programme yépp góor la léegi. Te góor man dama Yàlla baal du projet, ndax suñu borom bindu la ne la yow dangaa war a judd rek di sëy.
Déedéet.
Suñu borom dañ ne liggéey, jaamu Yàlla. Liggéey, jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Mais Sénégal ci boppam li jigéen ñi jóg de moo doy waar. Sëriñ guddi, sëriñ bëccëg. Ba pare dafa am loo xam dañ ko war a sóor, moo dina kaso yi dafa metti. Loi bi ñu génn war nañ génneel jigéen ñi loi. Parce que jël nit ñi di leen déposer si kaso yi pour ay viol yu ñàkk fayda. Non, c'est trop. Te ñoom ñooy jël seen tànk di dem, ñoo leen di fekki. Ñoom fekkiwuñu kenn. Dëgg la Yàlla bëgg. Dëgg la Yàlla bëgg. Parce que gisoo kuñ fi violé ku am 9 ans, gisoo xale bu am 9 ans bu ne damaa demoon seet sëriñ diw mu tëddee ma. Ay magam jëmm la ñuy doon, te duñu dox lu baax, duñu wax lu baax.
Wax nga dëgg de.
Yëkkatil ma sama wujj bi, liggéeyal ma sama jëkkër mu topp ma ne xaj. Génneel sama doomu wujj, toroxal ma diw, indil ma diw, yóbbul ma diw. Léegi ngeen foon loolu di ngeen ci am résultat bu baax, doo leen ci am résultat bu baax. Àddina bi liggéeyu ko yor. Ku liggéeyul perte la. Liggéey leen. Jaayi ndox, kuy jaayi ndox jaayi ndox, kuy jaay fëgg jaay jaay fëgg jaay, te gëm seen bopp te xam ne lu dul Yàlla neen la. Gis nga jigéen du gëm boppam taxaw, mën ngaa téye 10 góor ci benn place. Ndax lan? Sa liggéey.
Waaw Mina, tëjal micro bi, tëjal micro bi Mina.
Programme góor man daf maa def kaa man si ni ko jigéen ñi jëlee man. Topp benn góor di ci ngar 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 sama far bi, bu mu takk diw, na takk kee, na ko fase kee, na ko yóbbu kee. Yéen Sénégal, est-ce que yéen ça va? Yéen jigéen ñi, est-ce que yéen ça va? Feebaru leen?
Man kay dama waaru bilaay.
Est-ce que feebaru leen? Gis nga 1000 francs nga dem jëndee ko benn sachet ndox di ko jaay, suñu borom mën na ko barkeel.
Dëgg la.
Ba nga am ci yow lu la yéem yow, ndax lan? Sellal gi nga koy sellal. Am na ñoo xamante ne seen sëy du commencement à la fin ba fii ñu toog nii may wax, sëriñ ko takk te si sëriñ lañ jàkk ne moo ko war a terminer. Déedéet, souffrance totale.
Xanaa xamu ne looloo tax góor ñi di gën a souffrir, parce que jigéen ku Ku jigéen ki dafa jàpp ne moom sëriñ si moo yor sëy bi, ba lu xew rek boo meree sax ci sëñ bi lay dem, te or que yow boo meree Yàlla may na ko ay pexe yoo xam te ne boo ko defee sa jëkkër wàcc.
Souffrance totale. Gis nga góor.
Maa ngi jégalu, maa ngi jox après ñu déggante.
Jom waay, waaw sëñ Saliou, waaw. Sëñ Saliou, jaajëf, merci.
Gis nga sëriñ yi boo demee ak ni ngay ñëwee rek lañ lay téye. Man du ma ne ñëpp a bon, man du ma juger kenn.
Sëriñ am na Am na, am na.
Parce que ñaan fi lañ ko fekk. Te fi lañ koy bàyyi.
Am na.
Mais sëriñ ni ngay ñëwee noonu lañ lay téye. Tey boo ñëwee ne ko sëriñ bi damaa bëgg sama doomu ji bi nga génn kër gi dof loo ko rey ko, mu ne ah ah. Sëriñ bi damaa bëgg nga jàppale ma sama jëkkër li ak wax lu baax, mu jàppale la. Mais boo indee lu bon mu defal la lu bon ba tëddee la. Jigéen ñu bëri ñaata sëriñ ñi leen tëddee, du benn de du ñaar, te duñu wax.
Bëri na, bëri na.
Dañuy dem di joxe di joxe dépense yi ñu sàcc ko yóbbu seen jëkkër yi, bu ñu simmee seen yére ñu sàcc seen xaalis jëkkër yóbbu ci sëriñ yi. Duñu lekk, duñu naan, koo ci dajeek moom tësët yaa nga weex a weex a weex, diw bu baax sax ñemewuñu koo jënd ndax amuñu
Bëgg fàllu bëgg fàllu bëgg fàllu kaa ma doole la. Jigéen ñi seen bëri pexe egg na ci, egsi na ci bu ñëwee ci sëñ bi, xam nga lan koy wax? Déglu ma de, ñooy mbaraan sëñ bi, ñoo naan ko sëñ bi bu leen sarax yëpp su ma ko génnee 800 000 la. Ñu ne ko ah man kay awma 800 000, awma nangam, xanaa li ci des kay. Bu ko defee sëñ bi tamit comme xam na ne yow say ay pexe ci ay pexe nga ko teg, moom it ci ay pexe lay ñëw ak yow rek. Li ci des kay garaawut, mën naa ko def suñu diggante, amul problème.
Waa sëñ Bada
Yow ni nga jongomaa rek yow, loolu du problème, comprendre nga, doxaan gi dugg na.
Xam nga sëñ Bada, 800 000 wala 500 000 boo ko bëggee jox cib sëriñ pour mu liggéey la nit kese, yow amoo fond boo liggéeyee.
Moo dañoo yor dara.
Yeewu leen te xam ne da ngeen di tardel seen bopp. Sëriñ ñii lu ñu leen defal tey bu subaa ngeen rëccu. Sëriñ mënta téye sëriñ, mënta téye ab sëy, mën na la def nag ba nit ki takk la, waaye du la ko téyel. Man góor gu baax ma ko waxoon, nee na ma xale yi dañ may ñaana utal borom kër, mën naa leen utal borom kër, waaye sëy bi moom du ma ko assuré. Nga ne ca sëy ba ñu lay dóor, di la mbugal, di la nga torox ca waaye di dof soof, ku la gis di la daw, nga ne ci sëriñ yi naan nga sëriñ boo dégg tàllal.
Dëkk boo dégg ne sëriñ nga fa nga tàllal, mayoo nit ñi jàmm, mayoo nit ñi salaam, koo fekk mu toog ak njabootam nga tas njabootam. Man daal jigéen ñi man jaaxal nañ ma.
Dëgg la de.
Yeewu leen, àddina bi liggéey ko yor. Jigéen ñi am na jigéen ñoo xam ñoo mën 10 góor, barke sëñ Bamba li ma leen wax.
Bëri na. Man sama yaay daal liggéey ba jënd, sama yaay daal liggéey ba jënd kër Dakar, jëndaat kër, jëndaat kër, jënd ay magasin. Gueule Tapée am na fay magasin, Parcelles am na fay magasin.
Parce que jigéen sunu borom moo ko defal lim ko defal.
Waaw, jigéen ñi bëri na fi.
Ñaan leen ma, ma may leen te sellal.
Jigéen ñi bëri jom bëri na fi de.
Mais munoo nekk sa àddina doo yéene kenn lu baax. Lu waaye am nga ne na tas kër goo dem sëyi fekk fa nit ne na jóg matoo di def lu bon fa ne di nga am ndam, doo am ndam. Da ngay dem sëriñ yi ba nga sonn, ñu tëddee la ba nga tas.
Maa la wax loolu.
Te du mujj fenn. Man nag leen rek laay dénoncé mooy kaso yi ñu leen di yóbbu di leen def mandat de dépôt, ay daf maa violé ak daf maa baaraam ak daf maa ruux, te yéen a fa dem lambar lambari guddeeg bëccëg, amu leen kilifa. Fu sëriñ nekk ngeen ne fa tocc. An nday yu dem ci sëriñ dafa toog suba ba ngoon jot dara rang pour mu seetal la. Boo jàppee julli doo nga yaakaar suñu borom du la dégg bu fekkee lu baax rek ngay wut.
Dëgg la de.
Nuyu naa leen.
Ñu ngi lay fay.
Mais man Sénégal dañ maa jaaxal.
Doy na waar de. Aïssa, Aïssa, ñoo ngi lay fay, bisimilah.
Waa li bëgg Fall wax rek laay revenir. Ci laay fa mu yem laay commencé que ne li mu wax dëgg la. Jigéen ñi moom bëgg sëriñ moom weesu nañ ko, jaral na leen lu nekk. Da nga ciy gis ku la si gën a ñeme sëriñ nag, solul lu baax, takkul lu baax, lekkul lekk gu baax, ndax lu mu xalaata lekk wala mu def ko si njabootam, dajale ko yóbbu ko ci sëriñ si.
Dama yéemu sax.
Sëriñ yorul lépp.
Billaahi.
Man xam nga lu ma gëm, wàkkirlu ci Yàlla, bu julli jotee nga dem julli sellal.
Kese.
Nekk ak sa ay wayjur ñu di lay ñaanal, sa papa di lay ñaanal, sa yaay di lay ñaanal.
Loo am jox leen.
Dara gënu koo foor. Tàkk sarax dara gënu ko. Léeg-léeg nga tand génnee sarax bu am doole jox ko koo xam ne boo ko joxee dinay faj aajoom. Bett ko ko mu ñaanal la Yàlla tax. Mbaa nga bett waa jàkka ja yóbbul leen loo xam ne tubaar fakàlla buñ jullee yéene la ca.
Am na jigéen ñu am yërmande.
Mi ngi noonu. Wala léeg-léeg tubaarkàlla nga wàcce sa kaamil. Daal di ñaan. Yooyu ngëneel yooyu dara gënu ko.
Foo fekk genre jigéen yooyu nga seen doom du sonn.
Di ànd ak tamit xol bu rafet, ndax xol bu rafet ala kulli haal Yàlla daf koy fay.
Dëgg la de.
Mais yow ngay wujjeeg nit ki dencal ko ki ñaan ak soxor ak yéene bu bon ba tax doo ko yéene, doo ko yéene njabootam, di mu lay jaral ngay fajaru ay fajar topp àll bi. Fu ne nga dugg fa, sareetoo nga yéeg, mbaam nga yéeg, fas nga yéeg, lu ne nga yéeg ngir lan? Dem ci sëriñ pour yóbbu ko turu jàmbur. Te ki ngay yóbbu xamoo lu ko ndeyam boote.
Wallaahi.
Ah, man de dara jaralu ma ko si kër àddina.
Wallaahi, di yàq avenir u jàmbur yi.
Heure bu ma sentiree sama yaram diis, dinaa jàpp ba set dem julli ñaan suñu borom ne sama yaay ñaanal ma, papa ñaanal ma. Léeg-léeg ma dugg ci marché bi romb xasu xay ñam jënd ko, su ma ñëwee raxas ba mu set xooj sangoo, mbaa ma baxal sama laurier sangoo. Ah, man de nii laay def.
boo amee Boo amee ku la bindal wa in yakaadu sax boo ko defee dootoo ko defati, wa in yakaadu la jëna kafaru.
Bindu lu ma ca dara, waaye dam nii daal laa koy defee, dama koy baxal ba mu egg, def ci sama salle de bain, sama siwo di koy sangoo.
boo amee ku la ko Bindal de moom.
Waaye topp sëriñ si géeje, waaye doon naa fa dégg sëriñ boo xamee ne gone jigéen yëpp ubbi na leen, jël kànnaari di ko lëx-lëxee ci seen aana njaay yi.
Waaw.
Xale yi di ko rang, ngay dégg ku ne naan paa ba ca diw, paa ba ca diw.
Dégg nga, dégg nga.
Pour lan?
Waaw, ñoom it daa mel ni ñoo ko ci bëgg
di kànnaar seen ay far, di kànnaar seen ay jëkkër au nom de lan? Daf ko jar. Góor ñi nga xamee ne que faruñu fenn, bu tayee ñi ngi ci kii, bu léegi ñi ngi ca kee, da kenn mënu leen a tëyee. Loo jékki-jékki, loo
kenn mënu leen a satisfaire, kenn mënu
kenn mënu leen a tëyee. Jaruñoo daw nag bay daan wala ngay daw bay
jikko ju bon nan yor, jikko ju bon nan yor, maa la wax loolu. Lisa, tëjal micro bi, Lisa.
Ah.
Lisa, ziar naa la. Lisa, doo tëj micro bi.
Mi ngi noonu, jaruñu dara lu dul daal li ma si xam mooy ku si am njaboot focusal si sa njaboot. Boo amee looy joxe ji sëriñ, ndax sëriñ fañ fam toog dépense la fay ut, fa lay toog di koy dajalaat pour jox ko njabootam. Yaa leen di indil lu ñuy fay lu yaas, yaa leen di indil lu ñuy dépensoo. Dañu xam dañu bëgg sëriñ ba nga xamee ne da nga ciy gis ku fexe daara ja sax am njàngam eggul, wàccegul kaamil sax, ñëw daal di wut lu yomb, luye pantareem, sànni fa mer gàddoom, toog fa ne day def ay ñaan. Wala nga dem di gis ku taxaw ne la man léegi damay seet, seetkat laa. Maytu leen leen, bari nañ ci de. Bari nañ ci torop. Man de wax dëgg, rawatina ñi ci TikTok bi nga xamee ne bala maa dee rek caméra yi tiim leen, ñuy xaddamtiku noonu di saala xaala wala kasiran, xamuñu ko.
Di duul rek.
Man de gëmuma leen, Yàlla dogal na loolu, wax dëgg Yàlla.
Di duul rek.
Néew ma nag sëriñ amul, ndax am na si ñu ñoo xamee ne que Yàlla may na leen. Tubaar fakàlla buñ nee kun suñu boroom nangu. Te duñ la laaj lu bëri, duñ la sonal ci demal jox ma nangam. Bañ nañ ko ba sëriñ si bëri dañ naan la génnee saraxu nangam ak nangam.
Yow kay neel ku mel ni sëñ Bada Kéemaan rek.
Eh, yow moom kenn waxul say wax. Yow moom ay temps defoon nga fi ne yaa fi sëriñ te doo sëriñu dara. Jékki-jékki rocceeku te ba set, sëñ Bada kenn du yow.
Loolu nga yaakaar rek.
Mooy yow bàyyi ma, ay temps ne woo fi woon ne sëriñ nga def sa ngandi koppati.
Mooy yow tamit doo ma bàyyi. Loolu nga yaakaar rek.
Def sa dara toog ne sëriñ nga, jékki-jékki génnaat te ba set. Xam nga genre yooyu dañ fi bëri. Dañu waxante dëgg tamit.
Déglu, déglu.
Xeet googu bëri nañ fi de.
Xoolal vidéo bi 2023 lool, xoolal vidéo bi.
Yow tam am nga fi jaar jaar nag, am nga fi ay temps de.
Déglu, déglu rek.
Kon daal maanaam su ma juumul.
Ndax muy sëqali bopp.
Moom
Dëgg la de, dama doon duul rek.
Mi ngi noonu, xam nga xeet gi ay dóorkat lan, dépense la ñuy wër. Tane wuñ la si dara. Ah, bala maa dee ñu dugg ci marché bi xool ko fii nga mujjee fii. Ngay mel ne mëru làmb, kenn xamul loo bëgg. Bu tayee nga ne sëriñ nga, boole gi nga génn feneen. Xaw ma si lu dul daal wàkkiirlu ci suñu borom, yaakaar Yàlla, gëm Yàlla. Di julli, di ñaan ci suñu borom. Ku ci am sa wayjur wutal dabal bànnee xam mu di lay ñaanal. Jeex na tàkk, man lii laa ci xam. Sëriñ si ñoom maak ñoom a yam, xamuñu dara.
Baax na.
Loolu daal laa ci xam.
Bu bëgg a dee wequ de. Minaasu nii naa la. Gaddi da ngeen a sob rek, sikk rek.
Sëñ Bada, si loo nekk?
Naka mu, lépp jàmm?
Ça va, damay ñëwaat ci femme bi génn nii rek li mu wax.
Waaw.
Gis nga, dëgg la nag, man jigéen bu ñu ko defee dara daf may metti, mais gis nga jigéen bu ñu dem sëriñ ba sëriñ ñaay la ba tëddee la, amul leen lu may kii. Sëriñ bi ñu naan dafa tëddee nit ñi, sëriñ boobu deful dara, ñoom ñoo ko fekk rek.
Dëgg la de.
Ñoom ñooy fekk sëriñ si, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi.
Dëgg neexul.
Bëgg nañu góor, ñeme nañu sëriñtu, bëgg nañ lu yomb. Jigéen ñi bëri nañu soxor, ah, pour yàqante moo tax ñu dem ci sëriñ si. Ku ci dem sëriñ ba ñu ubbi la, sama yoon neew ci. Ki ñu ki mu ne nag sëriñ bi da koo def loolu, gaa mën na nekk dëgg, wax fa dëgg Yàlla, mais awma leen lu ma ci condamné wala lu may topp sëriñ bi. Sëriñ bi deful dara, góor la rek. Góor ak jigéen Yàllaa ko def noonu. Góor ak jigéen moom fu ñu toogee affaire yi yëngu.
Ñoo leen di fekk de.
Waaw, ñoom ñoo leen di fekk ba ñu tëddee leen. Ñu bëgg a nekk ci internet bi di sonal nit ñi. Nañ waxante dëgg nag, dëgg la Yàlla bëgg nag.
Dañoo sikk de.
Man maa ngi nii, man bu ñëpp menoon ni man.
Lu ne ñu ne ci
Man dinaa yéex a taxu si internet bi ne sëriñ dama tuddee. Dafa ma tëddee parce que man gaw ma sëriñ. Man lu dul Yàlla ak yonent bi gaw ma ko. Gaw ma sëriñ, kon sëriñ du ma tëddee. Kon bu ñëpp defoon ni man, sëriñ yi duñ tëddee kenn.
Waaw, dëgg la de.
Mais bëgg di dem ci sëriñ si. Guddeeg bëccëg loo liggéey demee ko ci sëriñ. Sa dépense sax buñ la ko joxee nga demee ko ci sëriñ. Sëriñ tëddee la nga ñëw fii di wax. Te kii ne sëriñ bi da koo tëddee, kooku mag la, du xale. Maa ngi nii sama boutique bii laa yor, su ma xëyee tijji ko.
Très bien.
Sol samay omo, sol samay eau de javel.
Très bien. Fu boutique Waaw, fu boutique bi nekk nga?
di liggéey sama boutique bi. Boutique bi mi ngi fii Medina la nekk. Sama boutique laa yor di liggéey.
Très bien.
Xaaruma daraay góor.
Très bien. Yàlla
Damaa yor sama jëkkër ji nekk di sëy. Mais lijjantooma lu ma am, lijjantooma lu ma amul. Su ma xëyee tijji sama boutique bi, lu ma for bu ngoonee ma wàcc ñibbi.
Très bien, Mina.
Yow góor ñi lan nga fi mën a fii loo jekki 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 jekk, góor ñi dañuy dem yëndu leneen.
Dëgg la de.
Mais ñu bëgg a topp góor ñi, bëgg jigéen, góor bëgg góor, bëgg kooy, bëgg kooy. Maa ngi jégalu ci wax ji. Ba mu jaral leen lu nekk.
Doylu wuñ de.
Nan waxante dëgg. Man bu ma demee ba amatuma soit ma jënd machine yi sax moo ma gënal man. Machine koy yi moo ma gënal. May dem ci sëriñ di topp ay góor.
Wax nga dëgg de.
Waaw, man jaraluñ ma dara.
Dëgg la de, lu leer nga wax. Gëmuñu dara de, góor ñi gëmuñu dara.
Te léegi dañaa bari si TikTok bi, muy góor muy jigéen nag dañu si bari ku ne gis benn heure bi ku ne teg sa kurus, ku ne teg say ndox ak say leget, ku ne naan mën a mën a.
Salaamaaleykum. Si loolu de.
Waaw, rasa, waaw, ñëwal.
Yaa ngi baax. Déedéet, mais ñoom tam duñ jël rek asarné wu si góor ñi rek. Ñoom dañuy jël seen ñeexu tuuni, seen ñeexu date yi.